Muy safar, waaw, 18 safar. Li tax nag 18, loolu tamit mat naa leeral, ndax 18 moo jàpp yaa xëyu, yaa xëyu mooy luy dund. Yàlla dafa bëggal Sëñ Tuubaa bisam bi ni muy dundee ci àdduna, mu dundee noonu ci àllaaxira. Moo tax nee na Sëñ Saliou Mbacké nee na àjjana amul bis, amul guddi, amul bëccëg, màggal Tuubaa daal moo fam. Bu fa jotee gaa yëpp xam ne màggal jot na, ndax xéwal yi dañ koy yaatal, maanaam teral, maanaam taaralaat néeg yi ak tubaarkàlla macha Allah. Màggal gi nag am na ñoo xamante ne danañ fa dem waaye duñ xam lu ko waral, te lu mata leeral la, ndax fas sax wax la zikri in kuntum laa ta'lamuun, ku xamul da ngay laaj ñu leeral la ngir nga xam. Borom xam-xam yàlla neen fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Waaw, borom xam-xam yi nañuy fàttali. Màggal nag ni ko waral mooy génnuk Sëñ Tuubaa ci dëkkam gi tedd googu, maanaam ne di Sénégal, rawatina yaa ngi dégg Mbàkke Bari, dem ca liggéey ba. Moom lay wax xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi saxari safar. Damaa génn samedi 18 fan, 18 fan ngir liggéey Rasulaay. Kon Sëñ Tuubaa màggal ndekete murit moom ko, waaye ñëpp ko bokk, ñëpp ko bokk, li xidmatil muxtaari fi saxari safar. Ba mu ñëwee Yàlla da ka caa defal ay tawféex. Tawféex yooyu bokk na ca sababu haybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaa wa nakuna saafe li xawmi wa nakuna xaadim fi dawmi. Yàlla ci biir sabab bi da cee bokk, dafa yëkkati sama raa, sama daraja ba ma féete kaw ñëpp. Yaa ngi dégg, ñaareel bi dafa ne maay ramm sama xeet. Ñetteel bi, ku doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maay sangam. Bu njëkk bi rek lim ci wax leeral na ko ci lu bare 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 bare. Xadama ni yàlla xudaami, Yàlla jiital na ma ca gaay jiitu ya. Antal muqaddimu xaddim nii xunaa waxadan, Yàlla mi aji jiitu jiital na ma tey ak ëllëg ci ñëpp. Saafiyan li xaw mii lim mujjee bind xasida googu di wala xadd karam naa, Yàlla bam ne ko loo bëgg sag dellu si, dane ko ijar rujuyi ilaa xaw mi saadatana wal takfina yow ma jami xalat niiraana, sama dellu si defal muy texe xeet Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xaadiman fii daw mi nag dafa wax ni jaxal la ni asna xaadim li man loo fadlu yodum wasaani fi xiddami. Kon defu ko boppam, waaye Yàllaa ma def ni ma yaay ki gën a yëkkati ko daraja ci ñiy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaabun wa Hasaan wal Busayri xatbana wa kullun sirru nuur wa asraar. Kaab, Hasaan ak Busayri ñoo dàqoon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye fii matihi jaawasu kaxoon wa xasaana. Tagg gi may tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laa jegee Kaab ak Hasaan. Busayri moom taxul may wax. Kon Sëñ Tuubaa liggéey bi jullit yee taxoon. Kon bu màggal gi ñëwee nag, murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen, ñaseen, ñëpp ko bokk, amul xaaj ak seen. Léegi nag yow miy màggal, nan nga war a màggalee? Taxasimoo bi sunna yaqudna lil janna, comme nu mu ko waxee ci gàmmu, da nga koy màggal teg ko ci sunna. Lan mooy màggal teg ko ci sunna? Jàngal Xuraan, xasaayit, salaatu ala nabi, istixfaar, togg ay bernde, amul xaaj ak seen. Dali sax dañoo war a dem ba toll ci di defar ay pain au lait yu baax wala ay maanaam ay barquette ak ñoomin seen di ko yóbbu ca jumaa ja ñi ziyaare, te ñoom seen dal yi sori na leen, ñu commencé di barkellu. Toll na ca sax yow mi nga xamante màggal day waaj a ñëw, nga togg say mana lu toll ci, te yooyu gaa yi koy def at yu bëri, nekk Jurbel wala di jege Bambey wala fu mu mën a doon di ko servir gaa yi di xew. Loolu lépp daa bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa nee na màggal gi bu ma ci kenn xeebal ginaar, bu ma ci kenn yéemal gëléem, li ci dalee ci ñaari keefe ginaar ba ci gëléem, lu ca waayam rek na ko ca def. Te diggante diir boobu 18 sax da caa feeñaat. Ginaar ñaari tànk la am, bëy ñeent la am, xar ñeent, nag ñeent, boo boolee lépp ak gëléem ñeent, boo boolee lépp day nekk 18. Te damay faral di wax ni kër bu doon lakk, bu ñuy woo sapeur pompier la ñuy woo ngir moo fay ko, musal nit ñi ci safara. Te buñ koy woo numéro 18 lañ koy woowee, nga xam ne secret 18 a ngoog waat. Kon yéen ñi nga xam yéen a nekk màggal dem Touba, nga doon am murit wala tijaan wala loo mën a doon, kan mooy gani? Ki jógee Cameroun wala Burkina wala Gambie wala Mali wala Guinée. Waaye yow mi dëkk Sénégal, yow ci bokkoo ci gani, da ngaa bokk yow. Dañuy bàyyi lal ya, bàyyi ko gani. Dañuy togg togg ya gën a taw féex jox ko gani. Amul gëddante, amul mero, amul xuloo, bisum mbégte la. Dañuy Yàlla dama cee defal ay xéwal yoo xam mënu ma koo sant, mënu ma koo sant. Ma woote ni nañ ma santale Yàlla. Kon wootewul ni moom nañ ko màggal, waaye mag ñi dañ doon wax tabaskiwaat, mu ne déedéet, bi daa lay doon, bàyyi leen ma laaj saa borom nu mu koy tuddee. Mu dugg génnaan ni leen saa borom nee na tuddee leen ko taxasim màggal. Kon wootewul, ñu bëree ñu def erreur, wootewul ngir ñu màggal ko, waaye dafa woote ngir ñu màggalal ko Yàlla, santale ko ci teraangeem ko defal. Nattu yi at bu ne dañ ko daan multiplier, waaye bañ demee 1921 Yàlla dañuy Rasulaay nee ko nattu yi jeex na, at bu ne dañuy dolli xéwali nag ba yowmal xiyam. Kon màggal gaa ngoog, kon murit yëpp nañ ko waaj, bu ci kenn xeeb dara, donte sax ab pom ngay jël jënd ci kilo joxe ko, bu déwénee da ngay mën lu ko ëpp. Bu ci kenn yéem dara, boo doon jënd nag yi ci gétt yëpp ray ko ci yet, Sëñ Tuubaa lim la defal ëpp na loolu. Kon nan ko waaj, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, defal ñu ci ay ndam ak ndàmpaay Yàlla defal.
Pastef guñ ci amoon daaw rek, ren gii na ko ëpp doole. Tañ teewkat yu bëree bëri bëri rek ñaanal sëñ Amdi Xadi Yàlla gën ko yàggal, wéral ko. Te it di soññe mbokk taalibe bi nga xam ni ñoo ngi Ndakaaru ak fépp ci àdduna bi, ñu waajal Kanzul Kitaab. Fu ñu nee kuulaas rek, lu ñu am rek, buñ maanaam buñ ko xeeb, bu ñu yërëm seen bopp, muy ci ñaq, muy ci alal, muy ci xel, muy ci xam-xam, muy ci lépp. Kon nan ko waajal baax a baax. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, wéral ko, sëñ Amdi Xadi.